Sénégal ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Jaajëf Ablaye Diop, nu ngi lay béggee bu baax a baax a baax, Ablaye Diop. Yacine Pouye, jërëjëf. Ablaye Aydara Passe Partout, ñu ngi lay kontaane bu baax. Auditeur ak internaute yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, la rajo leader, yéen a ngi seen journal des faits divers Xalaas ak Mamadou Ndoye Bane, ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ma wéttali leen rek ca wet ga. Salaamaaleykum Bane.
Jaajëf, maaleykum salaam. Ñu ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeur yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi, def ko partout.
Bane, yow lu tax doo nuyu internet yi, auditeur rek ngay nuyu? Yow ñi nekk ci Facebook bi lan la Waaw, mais dama gis ni yow auditeur rek ngay nuyu.
Waaw, ñi ñëw samay xarit lañ. Waaw, maa ngi leen, ñoom tam maa ngi leen di nuyu.
Ah waaw,
ñoom tam maa ngi leen di nuyu. Foofu la ñuy tudde sama ñaawaay moo tax.
Kenn mun la jaxase kenn.
Non, man damaa yëm neex, damaa neex a jubal. Man maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñooñu ñooy tudd sama ñaawaay moo tax quoi, mais grawul, xam nga maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ñaan jàmm.
Jaan jàmm rek, jàmm rek, ñoo ñëpp am jàmm. Internet yi am ngeen jàmm, waaye yàlla jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi. Ndiaye.
Ababacar, maa ngi lay siyaar baax.
Maa ngi lay delloo siyaar, sama waa ji.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu inspecteur, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Foofu nga yem tey.
Ah waaw.
Doo ñu gunge ci partenaire yi wala?
Ay ca loolu bu la neexee.
Ay ca.
Xaar ndax da nga yegg ak man internet yi.
Non, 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 yow kay, yow say yëf du ma ci dugg. Dag may yemale.
Déet, yàlla tere sama waaye yow.
Ayca.
Yow foo yem fa laa yem.
Ayca, bu la yow egg nga ci ba noppi. Egg nga ci ba noppi.
Jaajëf.
Baan.
Démb sa xalaas bi moo occupé presque place publique bi ba bitim réew, waaye kenn ku ci nekk danga caa joxe sa xalaat.
Parce que dafa nekk nag luy xew ci kër yi, nekk luy xew ci réew mi.
Waa réew mi kon lii la ñu wax.
Ayca.
Yàlla ak yonent bi ne leen ko bu mu ko ŋaang, ndax su ko waxee la muy yàq loolu nga wax yow laa àndal. Bu ko ŋaangee de dina ne bu may gan duma ko wax. Na suturaal boppam, noppi ba mu wax ko rek. Bu ko waxee de dina la woone bu may gan bàyyi ko sa xalaas bi nga xalaas yëf yi de, boo ko waxee di nga ko xalaasaat. Nee ko mooy xaawi suturaam, bu ko génnee doom yi daañu ko ba, ñëpp a koy ba, doom yi moom ñu koy gën a bax ndax am jëkkër njaaloo am cay doom.
Gàcce bu gudd, gàcce bu gàtt moo ko gën. Fi mu nekk nii, ginnaaw yàlla moom kese moo ko xam ak yow. Footballeur bi sax, même bu ko xamee, footballeur bi amul droit taxaw si jabar jàmbur ne sa doom yi maa leen jur. Doful jinne jàpp ko, mu ngi foofu di dund dundam ak jabaram ak ay doomam. Moom def na bàkkaar gaa, mais na tuub, jéggalu yàlla jéggal ko. Nit nit dong la, nit motul. Am na fi ay góor yoo xamante ne ñu ngi ngénte ay doom yoo xamante ne juruñu ko. Chaque jour nga wax ko. Bu mu yàq dundu xale yi, yàq dundam. Bu ko waxee tey ji, dundu xale yi dina yàq dundam, dina yàqu sëyam, dina tas woy boo xamante ne dootul fay bu mukk, dina topp ay doomam ba ay sëtam.
Mu génne sëy bi te noppi, parce que fu mu nee nii àddina bi yëpp moom rek moo xam affaire nu mu demee. Dégg nga, maamu toog ci sëy bi noppi. Su demee ci kale mu ne yow yaa jur doom yi, kooku ne juruma leen, affaire ba siiw, yow jur ma, kii xam na ne kii jur leen, mu bàyyi leen. Léegi doom yi nu ñuy def? Mën nañu indi, mën na indi xaru, mën na indi ñu dem boo xam ne kenn du xam fu ñu nekk.
Bu tasulee sëy bi tamit, donc day continuer di bàkkaar. Donc franchement man loolu laa gis, na tas sëy bi. Et puis en plus li Ndiaye wax aussi ànd naa ci. Voilà, Ndiaye li mu wax ànd naa ci, na ko wax jakar ji. Jakar ji tamit bañ a bàyyi bi xale yi mag aussi, xam nga mu ciy dégg lu ko neexul wala ñu ko ci waxal loo xamante ne, ñu ko ci xamal loo xamante ne tamit du ko neex, mën naa yóbbu xaru. Mu signalé xale yi balaa ñuy gën a jëm mag, mu signalé leen. Donc li nga xamante ne mooy li am. Wax dëgg, gis nga dëgg, dëgg kenn du ko yërëm. Ndooy dëgg, dëgg kenn du ko yërëm. Kullil xaq walaw kaana murran. Waxal dëgg donte dañ lay rey tamit, waxal dëgg.
Ëpp naa wax, waaye loolu ëpp naa jëme kaw. Waaye li gën a garaaw kay mooy li mu tong ak ay waajuram. Loolu war ngeen ci wax tam. Nay ñaanal ay waajuram de. Loolu moom c'est grave moom. Tongoog say waajur ba ñu génn àddina.
Xam nga lu tax mu bëgg a toog ba heure bii? Xam na ne footballeur baa nga bitim réew, am na xaalis, bëgg na bu ëllëgee mu donn ca alal ja. Ah, ba mu xamee loolu waru woon a dugg ca lële. Alal ji dong nga tax mu bëgg a taxaw ne léegi ñetti doom yi footballeur bee leen jur. Loolu bu ko defee dina xawi sutura ay njabootam te kenn dootu ko nawlooti.
Al mawloodu yoolidu alal fitra, loolu lu wér la. Doom ja ca jëkkër ja lañ koy aj mu.
Moom doom yëpp keekee jigéen ji dafa xas nekk ci buum rek.
Ndaw si nag vraiment elle est irresponsable. Li ñuy wax tere mu ta bàyyi mu gis mi ngi nii. Peut-être xëy na ay parents am nañu part responsabilité ci may gi ñu ko mayee ki mu bëggul. Am na lu xamante ni par exemple ak lu mu metti metti metti, yow waroo ko accepter nekk ci bu mu sëy nga dem di njaalo ji.
Laa fii ci Campement Ngeexoox laa nekk, jumaa ji ci Elton bi, imaam Mouhamad Ba. Waaye léeg-léeg ngeen indi fii loo xamante ni dafa laaj gis-gisu islam. Waaw, ndaw soosu di wax am nag joueur bi ñetti doom, comme te jëkkër ji reconnaître doom yi, islam may na jëkkër ji doom yi. Xale yi dañuy doon seen papa ji, dañuy doon seen yaay, waaye joueur bi moom amu fa doom. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu ni alwaladu lil firaash, sa soxna su juree doom ci sa lal, si buumu sëy, nee na sa doom la, xanaa nga weddi, xanaa nga bañ, wala ngeen def li aan ngeen rëbbant daal. Waaw, moom bu mu ko wax jëkkër ji, ndaw si na suturaal boppam, comme te Yàlla suturaal na ko, moom na sut. Loolu la islaam jàngale. Am na loo xamante ni su ko Yàlla waxoon tey, wallahi addina bi tukki.
Dégg nga ñi lenn ci askan wi loolu noonu lañ ko gisee. Waaye daal xam naa ni li ci kii daal, balaa ngay maye sa doom daal, na ñu wax ak xale bi ba mu nangu accepté ko, ngeen bàyyi ko mu sëy, sinon yu mel nii lay jur.
En tout cas man lenn dong laa ci am comme xalaat. Xam nga lii actualité la boo xam ne am na ci kër yi, am na ci àdduna bi fépp. Mais xalaas ki nga xam ni moom ngeen xam ni askan wi ko moom, ngeen bàyyi ko ak ñoom. Loolu man c'est extraordinaire.
Waaw, ñi wax
ñu ci waxee seen xalaat nii, ñu xam ni ñoom ñoo moom xalaas gi. Loolu c'est extraordinaire.
Voilà, ñu ngi remercier ñi ci wax ñëpp.
Ah mais comme askan wi joxe nañ seen xalaat. Joxe nañ suñ bos démb, ñoom joxe seen bos tey.
Waaw.
Amuñ luñ ciy commenter.
Ñu jàll ci leneen.
Waaw.
Waaw, mais Aba.
Ablaye Diop, pour sa information, fii ñu toog nii kenn amagu fi xar.
Waaw.
Ñun ñëpp ànd nañu ak suñu xel. Nangu ne Yàlla incha Allah dina ko indi. Ayca nan dem. Xalaat bi topp.
Aba, amoon na ay jamono war na mat un an et quelque.
Nga ko mën a fàttalee.
War na mat un an et quelque.
Gis muy wëbbali di def nii. Lu ne mu koy def.
Mën nga ko waxee neneen, mais xar yi nga fiy tudd nii.
Te Yàlla baax na.
Dégg nga Aba, war na mat un an et quelque yooyu ñëwoon naa fi.
Ndiaye, waa xar man tiituma ci dara de. Sunu sang bi, sëñ bi sant Mbàkke te baax rek.
Sunu
kenn moom. Yàlla na jàmmam Dundam gi am nañ njëriñ, sëtu Sëriñ Bamba.
yàgg. Ñu koy ziar bu baax.
Xam nga cin bu naree neex su baxee xeeñ.
Waaw.
Bu nu yaakaaree sama am keroog yow man xiyam. Fii nga ñuy wanee fii amul problème.
waaw, Ku la mënalul fii dara du la mënal fee dara.
Maa ngi siyaar sëñ Abdou Fatah.
Ku la mënalul fii dara.
Maa ngi koy siyaar baax.
Du la mënal fee dara. Dégg nga, am na un an et quelque, am na benn xale bu jigéen bu feebaroon fële ca Dagana. Bi may def sama tournée yi, defe naa ni ñoom ci lañ jokkoo woon ak man ba yónnee woon ma ay vidéo, woon ma femme bi mu may mooy Fambaye.
Ki feebar ba mënul dox.
Voilà, ba ma yónnee Voilà, fii laa leen wonoon ay vidéo yoo xam
fi mu toog la koy fekk.
borom yaram.
Waaw, ba te yaram bi kii noonu, waaw.
Yaram bu bëri bi quoi.
Voilà, c'est ça. Ba ma wonoon leen vidéo yi muy direeku nii ci taw bi, affaire yooyu, vidéo yooyu kenn gisu ko fenn, mais mi ngi ak ñun ba léegi, wonoon naa leen ko fi. Bu doon affaire bu doy waar boobu nga xam ne moom waxoon na papaam wax. Léegi nag jamono ji ñëpp xam ne ni moom mi ngi Dakar. Waa ministère de la femme ñoo ko jël en charge, am fuñ ko teg pour xool solution nuñ ko def ba faj ko. Léegi nag ñëpp ñi nga xam ñu ngi suivre réseaux sociaux yi ak yenn kii, dañu gisoon que ni am na information boo doon daw ci 3 fan yi, ñu naan Fambaye wér na, Fambaye wér na, ba coow li bari lool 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 lool. Léegi nag ñun li nga xam ne mooy suñu rôle depuis le début ba mu doon avant muy ñëw Sénégal, ñi ngi ci woon. Bi ñu déggee ni wér na te ñu ngi fa doon jaar nag di ko seeti chaque jour, ñu jaar fa xool ba xam li ñuy dégg naan wér na wala wérul, lan moo ci am, ñu dem nag seeti ko.
Mais man baan ci réseaux sociaux yi laa nekk.
Waaw.
Gis naa ko mu def vidéo ne day màggali xaw ma, day dem gàmmu ji xaw ma.
Waaw. Voilà, demul fenn, fa mu toog munu faa jóge. Léegi nag li nga gis noonu ak li nga dégg moom la Sénégalais yi ñu ci bari dégg ni wér na. Man sama rôle mooy, wala ñun xalaas ak rajo bi suñu rôle mooy dem jëli information bi fa mu ne.
Non, attends, man dafa am lu ma comprendre.
Waaw.
Ki nga ñu wanoon mu dem attanul yaramam, nga xam ne pour muy dox sax dañ koy bërëng.
Nga xam ne am na un an.
Waaw, am na un an.
Kooku moo ne day màggali ji ndax wér na.
Voilà.
Kooku bi màggal lu muy màggal rek fu mu
Dañ ne day waxul sax wér na, dañ ne day fas yéenee màggali.
Waaw.
Voilà, après affaire bi ñu ngi bi mu demee.
Waaye man lu tax mu wax loolu?
Voilà, loolu xaw ma, nee na daal dañ koo sant benn vidéo pour def vidéo statut pour màggal geeg yooyu, mu defal ko. Léegi nag vidéo boobu mu def la jékki-jékki gis ko ci réseaux sociaux yi, nit ñi naan wér na, wér na, wér na, coow li bari, site internet yi am ñu ko jël, coow li bari lool.
Xanaa dafa am ku doon bàkkoo ne moo ko faj.
Waaw, xëy na peut-être loolu tamit su demee am na ca. Léegi nag ñun suñu rôle, li nga xam ne mooy rôle ko rôle joxe xibaar, mooy Génne xibaar bi wér te wóor, jox ko askan wi. Moo tax ñuy dem toujours, nga koy wax neen dem à la source. Bu am dégg naa amul diw wax na ma, dañuy dem ba fa nit ki ne, ñu tàllal ko micro ni ko: yow, réew mi nee nañ da ngaa wér, lan moo ci ne, wér nga wala wéroo? Ñu déglu. Waaw. Dañoo dégg ni da ngaa wér. Nga jógee Dagana ñëw fii indi fi feebar boo xam ne vraiment Sénégal gépp ñu ngi la doon bàyyi xel, di la ñaanal nga wér. Loolu lañ lay ñaanal, mais ñu gis ci réseaux sociaux yi benn vidéo buy wane ni daal yow dafa mel ni da nga wér bay waaj a ñibbi.
Man de, wax dëgg Yàlla yonent ba, mosuma wér, mosuma wér, wax dëgg Yàlla yonent ba. Ak ni ma jógee woon Dagana noonu laa fi nekkee ba tey. Te yow sax xanaa xam nga si dara, parfois danga fiy jaar di ma seet si. Wax dëgg Yàlla yonent ba, yaakaar naa ni nga ma gisee woon noonu nga ma gisee ba tey.
Mais lu tax nit ñi di wax da ngaa wér? Lan moo xew ci diggante bi?
Ah, man de, wax dëgg Yàlla yonent ba, dañ maa santoon benn vidéo rek, ma def vidéo bi barki démb. Léegi ma def vidéo bi, bi ma defee vidéo bi envoyé ko ñu pour ñu statut ko 5 minutes. Sama papa dugg réseaux sociaux yi rek gis vidéo bi, dama faa may ko sa vidéo bi mu ngi YouTube. Ma ne xalaatoon naa ko, ndax man moom lu ma def day siiw, lu ma def day siiw, wax dëgg Yàlla yonent ba. Après man waxu Daaru Salaam laa doon wax, ma dégg ñu ne damaa wér, te man mësuma wér, wax dëgg Yàlla yonent ba. Fi ma toog laa toog, ni ma meloon laa mel.
Est-ce que du yow tam da nga war a moytu réseaux sociaux yi tamit?
Waaw, dëgg la de, wax dëgg Yàlla yonent ba. Te pourtant man mii ngay gis nii mosuma dugg ci réseaux sociaux. Kay damay def vidéo, peut-être dama koy statut, ñu jël ko yóbbu ko wala affaire yooyu, dugal ko statut, ñu génnee ko dugal ko YouTube. Peut-être looloo tax may dugg réseaux sociaux, mais dugaluma ko fa man. Bien sûr, état kay moo ma fi indi boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla yonent ba. Moom ñoo ma fi indi boobu léegi, seetaan ñu ma, ñi ngi may jox ma lekk, ñi ngi may jox ma naan, ñi ngi may toppatoo. Waaw, ñoom daal lay xaar ñu wax. Waaw kay.
Ñoom ngay xaar, dañ la war a faje fii wala da nga war a dem bitim réew faju ci?
Non, sama faj bi damaa war a tukki, mënuma fajoo Sénégal. Parce que comme que ñun ay doomu aadama lañ, ay nit ñu ñuul lañu, dañoo gëm ay affaire yu sëriñ ak yooyu noonu. Comprendre nga? Moo tax rek ma nekkoon si sëriñ bi, comme que damaa toog benn place te wut loo xamante ni dina ma fi mën, dina ma mën a yëngal tuuti pour ma normal. Moo tax man demoon ci sëriñ yi doon fajoo affaire yooyu. Mais tanewuma ci daal. Tanewuma ci. Yàlla jonte ba ma dalee faju ba léegi. Mais buuli moom fa mu nekkoon ba tey jógewu fa, noonu la mel. Dafa gën a yokk sax.
Feebar bi dafa gën a yokk.
Dafa gën, ndax yow moom sama feebar xam nga ci dara. Xam nga ci dara, bii mooy tey troisième fois nga may gis. Ndax yow ndeysaan sama feebar yow yaa si njëkk jot, ndax sëñ la envoyé samay vidéo, yow yaa ko njëkk a gis. Après nga may laaj ndax mën nañ ko publier, man la déedéet, mënuñu ko publier. Boobu dama doon bañ ñu publier ma, ndakate yooyu dañ may publier ji. Su ma njëkkoon, su ma yëgoon kon foofu noonu lañ may njëkk publier, ndax yow moom def nga si loo mën. Yow moom wax dëgg Yàlla yonent ba def nga si loo mën. Couché yeneen ak yeneen.
Fii ci dëkk bi lay jaayee lii nii?
Waaw, bien sûr, pharmacie laa koy jëndee. Torop 20 830 couches la def, une semaine du ko def. Parce que tout le temps damay nekk di changer. Du ma si mën a toog tout le temps. Looloo tax ku ma jàppale rek daal laa bëgg jóge fii dem doxi samay soxla.
Tey jii ñan lan ngay wax ñi ñuy wax naan da ngaa wér ak yu kenn xamul?
Mosuma wax kenn wér naa, te kenn du taxaw ne wér naa. Dama doon publicité vidéo ne màggal ga laay dem, ba léegi waxuma wér naa, sama kanam rek lañ gis. Te man nag mooy loolu, dama Yàlla damaa teg nattuwaay, damaa bëgg àdduna, damay nekk di defaroog affaire yooyu, peut-être loolu moo tax. Mais ba léegi wéruma, maa ngi toog sur place. Wax dëgg Yàlla yonent ba, mënulu ma sama bopp dara fi ma toog, lu ma def dañ ma koy defaral, mënulu ma dara sama bopp.
Man puisque dama fi doon jaabante chaque jour di la seet si. Gis ni yow feebar bi changé wu. Su ma déggee ci internet bi nii da ngaa wér, yoon la ma jaaraat fi xool ni sama malade ba moom wér na, xaar ma xooli nu.
Dëgg la, yow loolu même sax bu ñu la waxee Fambaye wér na sax waroo ko mën a gëm, parce que bi nga fi gëjee yàggul. Gis nga ma xanaa faj mënul doon bi nga ma gisee matagul un mois, mënuma dem rek du jour au lendemain ma jeex tàkk rek ñu ne wér naa tamit. Bu fekkoon ne wér naa kon dama naan alhamdulilah rabbil alamin. Coono bi ma teg samay waajur, coono bi ma teg sama rakk ji di ma utiliser, kon dinaa jóg taxaw dox, ñëpp xam ne mën naa dox. Loolu fierté la si man, te tamit xam naa ne ñëpp ñu ma bëgg ma wér dina leen neex.
Est-ce que am na ay sénégalais yu lay jàppale fii ci réew mi ak bitim réew?
Fii nii ci réew mi. Ah, kenn jàppale ma ci leen.
Millions yi doon dégg jot nga ko, am na ñu la war a jël en charge ak yooyu, fu mu toll?
Ah, wax dëgg Yàlla yonent bi de, man ki ma jël en charge nee na ma dina ma jël en charge, mais joxaguma dara. Joxaguma dara wax dëgg Yàlla, mais dina ko def bu soob suñu borom. État ñoom tamit déposé naa sama kayit yëpp si ñoom, maa ngi toog dina yóbbu nañ ma principal, entré woon naa fa bi may génn, fay nañu lépp tamit, ñoo ma teg fii lekk naan lépp ñoo ma koy jox. Sama waajur bu jigéen moom ba laa fi nekkal ak sama rakk bu góor. Wax dëgg Yàlla. Ni ma jógee woon Dagana noonu laa mel ba léegi, dafa gën a yokk sax. Dafa gën a yokk wax dëgg Yàlla. Te ku ma yaakaar naa ku doon wax wér naa wala wéruma, su ma xoolee nii xanaa fenuma, maa ngi nii. Ni ma meloon laa mel di wut ndimbal. Wax dëgg Yàlla yonent ba, buul yee ngi nii, te ku ma ci dimbali ma wér laa bëgg, ndax nga am 25 ans toog nii benn place dafa metti. Te ku ma dimbali ma jóg dem.
Loolu laa gën a bëgg, wax dëgg Yàlla. Moo tax ñu naan dama wér ak wéruma, nañ xam ne wéruma, nañ xam ne wéruma, nañ ma ñaanal Yàlla ma wér, wala ñu jéem maa jàppale ma jug dem dox sama soxla, mais mësuma wér.
Dégg nga loolu ndaw si wax, nee na wérul, tey la gën a feebar, te ku ko mën a dimbali ci ay couche am yi muy yor dafa cher trop, te semaine lay def, te chaque jour mi ngi jënd guddeeg bëccëg suba.
Pour mag quoi, bala ñuy koy
Waaw, couche yu mag a mag a mag, waaw. Képp ku ko ci mën a jàppale daal, nga jàppale ko ci bu baax a baax a baax.
Gouvernement bi ko indi nag.
Waaw.
De la femme.
Waaw, loolu la ma wax loo nag. Waaw, lii moom sax wax na ko ci reportage bi, nee naa ku ko ci mën a jàppale daal nga jàppal ko ci.
Léegi man dama koy ñaan rek, wala ñi ko wër, mooy nañ ko tere réseaux sociaux yi. C'est-à-dire du ko faj, da ko yàq rek.
C'est que lii dëgg mooy faju hôpital la. Lii faju hôpital la, du ay caaxaan. Te mbir mi defe naa sax dafa tëw dëkk bi, il faut mu dem bitim réew.
Amee na moytu réseaux sociaux yi rek.
Voilà, nu si nu mu ko gën a moytoo na ko moytu, mais nañ xam ni ndaw sa fa mu nekkoon fa la toll ba léegi wérul, te feebar ba dafa gën a yokk. Loolu la wax. Njaay, dañuy dem Tamba. Tamba la fa xew doy na waar trop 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 trop, ndax moto Jakarta ya seeni borom ma ngay ña ngay jeex.
Lu xew?
Gaa yi daal, waa ji day ñëw jël la ni la dama paan ca àll ba ak camion, teg la ci Jakarta am, soo demee mu ray la, jël sa xaalis, jël sa Jakarta, di ko dajale ba mu bari, ñu dem jaayi ko. Mais nag police da cee am ñu ci jàpp ba pare, nekk ci enquête bu doy waar. Ka nekk Tamba nu mu tudd?
Moussa Omar Gueye.
Moussa Omar Gueye, déglu ko.
Le vendredi 11 dañu woo fii téléphone, xamul ñu ne am na ku dee ci àll Tamba Socé. Ci ndigalu suñu autorités yi, ñu envoyé fa ay ndaw. Ndaw yooyu de, bu ñu fa demee ba yegg si, xamal ñu ne kooku noonu dañ ko rey, parce que gis nañ yaram bi yëpp dañ ko jamati ay paaka ba pare, loxo yi dañ ko yeew. Noonu lañ mobilisé woo, ànd ak ay éléments yu bari dem. Liggéey bi nag métti woon na trop, parce que fekk ci veille bi Tamba taw na taw bu bari, taw boo xamante ni dafa ànd ak ngelaw boo xamante ne bon, ngelaw bu doy waar. Chaîne de crime bi d'ailleurs, on avait même ay problème pour ñu liggéey ci, parce que amatul woon benn trace wala indice boo xamante ne mënoon nañ ko gis ci chaîne de crime bi, ndaxte taw bu mu taw ak ngelaw bu fort bu mu kii bu mu amoon ci veille bi. Waaye Yàlla bu dara teyul, jàppalu ñu, ñu continuer di ci liggéey, di ci liggéey ba gis ci benn puce téléphone boo xamante ne bi ñu foree ci biir àll bi. Puce boobu daanaka bon, ci lañ liggéey ba xam ki ñu rey foofu kan la. Ci la ñu woo ay mbokkam, won leen photo yi, ñu confirmer ne effectivement ku ñu fekk mu dee ci sortie Tamba Socé, Mamadou Saliou Camara la, n'est-ce pas? Mu ngi juddoo Malem Niani, nekkoon conducteur de moto Jakarta Tambacounda, dëkkoon Gurel Jaaji. Ginnaaw loolu, il fallait que ñu xam ñu jëf jëf bu ñaaw boobu, parce que mënuñu nekk ci ab réew boo xamante ne ay citoyens honnêtes, citoyens nekk di daan seen doole, yeneen samba booy jógee fële ñëw faat seen bakken, jël seen alal ba pare du am punition. Loolu moo tax ci suñu ndigalu njiit yi ñu xar suñu tànk tubéy, góorgóorlu pour gis ñu def ñaawteef bi mel noonu. Yàlla def ay semaine ñu ngi nii, déclaration de vol de moto Jakarta yu ñu am ci commissariat bi bokkul ak yu ñu daan am, parce que yii ay gànnaay la ñuy yore, ay paaka, ba pare di yeew ñu ñuy agressé ak ay buum. Loolu nekkoon phénomène boo xamante ne phénomène bu bees la, ñun mosuñu xam phénomène bu mel noonu. Automatiquement la ñu xalaat ne peut-être ñuy jëf-jëf ñi dëkkuñu Tamba. Waaye ñu continuer di exploiter déclaration yooyu bu ñu gis ci koo xamante ne sortie Tamba la ñu ko agressé sur la route de Bakel. Kooku bu ñu ko convoqué mu ñëw, ñu déglu ko déglu bu yàgg, mu wax ñu anam yu ñu ko agressé. Anam yooyu nuroo ak ni ñu reyee Mamadou Saliou Camara ci àll Tamba Socé. Ñu jàpp ne kon ñu agressé ñooñu, kooku noonu sur la route de Bakel, xëy na ñooñu ñoo agressé Mamadou Saliou Camara, rey ko. Ñu jubal enquête bi nag ci direction boobu, fexe nag ba am numéro téléphone kooku noonu agressé woon xale bi sur la route de Bakel. Léegi bu ñu ci liggéeyee ak opérateurs yi, gis ne kooku mu ngi Mbuur, précisément fu ñuy wax Saly. Bu ñu càmbaraatee mbir bu baax, gisaat ci géolocalisation bi, jour bu ñu rey Mamadou Saliou Camara, kooku mu ngi woon Tambacounda. Te aussitôt. Léegi bu ñuy
Waaw, dégg nga. Yemuñu foofu de. Xam nga jàpp nañ benn bit, association de malfaiteurs la. Déglul.
Léegi bu ñuy exploité ñi mu doon jokkalante Tamba durant séjour am, ñu gis ne am na benn numéro boo xamante ne li muy waxtaan ak numéro boobu bari na trop. Numéro boobu nag attiré suñu attention. Bu ñu xoolee borom numéro boobu, ñu gis ne kooku mu ngi Medina Koura. Ci lañ ko woo daar daar, mu ñëw teg commissariat. Ab xale la bu am 17 at.
Mu ngi ànd ak baayam bés boobu. Bu ñu xoolee ni kii téléphone xale boobu, ñu gis ne kooku noonu ñuy wër mu ngi ko ciy woo téléphone tous les jours. D'ailleurs sax bés boobu woo ne ko téléphone. Ci lañ ko laaj lan nga sekk ak waa ji, mu ngi dee waa ji barki démb lañ xamante fii Tamba. Mu ne ma ab chauffeur la, camion am dafa panne, sortie Tamba vers Tamba Socé, cardan lay xaar pour mu dépanner. Alors que conducteur yu Jakarta yu bari yu fi def déclaration xamal nañu ne ku leen agressé daf leen xamal ne conducteur de kii la, camion la, camion dafa panne, soit sortie Bakel wala sortie Tamba Socé wala sortie Kaolack. Une fois bu demee foofu mu génnee paaka jam ko, génne buum pour yeew ko, jël alalam dem. Xale boobu nag bu mu ñëwee wax ñu lu mel noonu, soupçon yu ñu amoon ci waa ji, soupçon yi gën a dëgër. Léegi nag ñu utiliser xale boobu mu jox ñu information yi ñu soxla woon ci moom ba xamal ñu quartier bu mu nekk. Léegi ci suñu ndigalu chef yi ñu jël ay policiers en civil, ñu dem encadré koñ bi yépp. Xale bi nag ñu boole ko ak ay policiers civils yoo xamante ne ci kaw Jakarta lañ nekk, ñu may ko distance de 100 mètres. Man mii sama jëmi bopp ma jiitu leen foofu dem. Xale bi naka lay yegsee, waa ji génn ci kër gi pour yéeg ci moto bi. Ci la ñu génn jàpp ko. Bu ñu koy jàpp fekk nañ ci poche am paaka bu bees takk ak buum. Fekk mu ngi doon bëgg xale bi yóbbu xale bi yoonu Tamba Socé ci àll bi pour jëf jëf ju ñaaw ci kawam, jël alalam dem. Donc kooku ci anam yooyu lañ ko jàppee. Léegi bu ñu ko jàppee nag indi ko ci commissariat bi, yóbbu ko ci Saliou Camara bu ñu rey Tamba Socé, ñu xamal ko ne gis nañ sa numéro ci secteur boobu heure bu ñu reyee Saliou Camara, lan nga fa doon def? Finalement mu xamal ñu ne deewum Saliou Camara moom taxani ci, waaye du moom rek, dafa am keneen ku mu àndaloon ku tudd Fallou, kooku mu ngi Sali léegi.
Non, tu es bon. Non, tu es bon hein.
Ah, c'est un journaliste.
Non, il est bon.
C'est un journaliste, c'est normal.
Voilà, waajee jàpp nañ ko. Waajee jàpp nañ ko. Mu ni du moom dong moo ko doon def, am na keneen ku mu doon àndal ku nekk Saly.
Nga wax ci daanuwul.
Voilà, donc su subaa dinañ wax ne ñoom ñaar ñu def ba ànd di jógee Saly di dem Tamba di rey nit ñi di jël sàcc seen i moto.
Baax na.
Waaw.
Ba suba.
Merci beaucoup waa Tamba.